Sa néew du dugg foofu. Donc looloo tax ñu bogo bogo ko, njëkkante dem suul ko ci biir amel, ci biir tool yi. Il faut que loolu mu leer aussi, parce que armeel am na, y a des cimetières. Pourquoi ils n'ont pas trouvé nécessaire que non, nañ ko teg ci benn brancard, yóbbu ko ci cimetière yi? Parce que xam nañ ne bu ñu demee foofu, certificat d'inhumation, au fait d'inhumation bi duñ ko mën a présenter, donc ils pourront pas l'inhumer là-bas. Loolu c'est des questions. Loolu aussi c'est une très grande question. Kan moo wax ni procureur bi nee na nañ suul? Kooku kan la? Kooku kan la? Kooku il devrait être entendu par des officiers de police judiciaire, mu wax moom ban procureur moo ko wax loolu. Bu fekkente ne wax na turu procureur bi, le ministre de la Justice, il est chargé de vérifier procureur boobu si ban base la ko teg ba il ne s'est pas déplacé pour aller sur le terrain pour voir, xam li xew, comme ni ko yoon santé. Dans le cas de la découverte d'un corps sans vie, loolu obligation la, obligation la. Ok, donc bu ñu vérifier loolu, ñu dem mu ne tel procureur moo ma ko wax. Bu fekkee mu xamul turam, mu wax numéro bi ko woo ba wax ko ko, ñu vérifier loolu, xam kooku kan la, ñu laaj ko décision bi nga koy jël, lan moo la motiver, pourquoi nga jël cette décision. D'accord? Loolu ngandim question moo nekk foofu. Pourquoi les gens, ils voulaient coûte que coûte ñu suul paa bi?
Loolu sax abaaba ma dimbali la foofu. Paa bi moom témoin testimonial am, buñ koy ubbee, moom day wax place biñ ko war a suul exactement ci cimetière yi. Kon donc kooku noonu, kooku lan moo tax kon ñu koy suul foofu? Xam li Man dafa louche quoi.
Waaw. Man oui.
Te moom bindoon na moom bu génnee àdduna fan nañ ko war a suul. Kooku moom mooy dem di xaru ji. Dafa am yoo xamante ni moom dafa doy waar.
D'accord. Loolu donc loolu Loolu encore question la, te xam naa ni enquête yi moom, gëm naa ni moom situation bi ni mu demee nii, gëm naa ni dossier bi gaa yaa ngi ci di enquête moom. Loolu c'est clair. Gëm naa ni ñu ngi jéem a déterminer lan moo xew. Léegi beneen point bi, am na ku ko bind léegi ci suuf. Xale bi doon wax ne man damaa romb fii di xeeñ. Xale boobu, nañ xam xale bi kan la, parce que yomb na, parce que xale bi am na kenn ku mu waxal, am na kenn ku mu dem ne ko damaa romb fii muy xeeñ. Kooku xam nañ kan la. Si c'est pas le chef de village, kooku bu mu paree ci chef de village bi lay dem ne ko am na benn xale bu ñëw nee na dafa romb fële muy xeeñ. Donc on retrouve ces individus, mais dinañ comprendre xale boobu noonu. Bu fekkente ne dëgg la, xayrul. Bu fekkee du dëgg, xale bi dina wax kan moo ko ne demal ci chef de village nga wax ko ne ko dama romb fii muy xeeñ, parce que corps bi xeeñul, parce que ñi ko sulli nee nañ xeeñul, yàquwul. Parce que aussi nit ñi
Dara dal ko.
Nit ñi li ñuy wax, il faut ñu tenir ci compte, il faut ñu tenir ci compte ci côté yëpp nag. Côté ñi def seen ay plainte, damay déglu seen wax. Côté ñi nga xamante ni ñoom ñoo xam sëriñ bi, damay déglu seen wax. Mais ki ma jot a déglu waxam ci ñi porter plainte, ki ma ci jot a déglu ci live Mouhamed, kooku gëmuma ko, parce que dafa wax lu nga xamante ni dafa am incohérence bu nga xamante ni c'est majeur. Parce que mënuma comprendre un parent, sa doom ñëw ne la man dañ maa sàqu fii, diw moom moo ko def, demuloo police, demuloo gendarmerie, nga mën ko muñ ba pare di ko seetaan muy dellu foofu noonu bay yóbbaale rakkam. Gëmuma loolu. Ok, mais ñii wax ne ñun ñoo ko sulli, mais solu man mii maa ko sulli te solu ma masque, dugal nañ ko ci oto bi, ma nga noonu di dem Dakar pour autopsie, te dara xeeñu ma. Kon cela veut dire que ni ñooñu doon insister naan nañ suul, nañ suul, nañ suul, ñooñu noonu am na ku ci xam li xew ci ñooñu. Ci ñooñu doon insister, am na ku ci xam lu xew. Te bés bu ñu lijjantee ki doon wax ne procureur bi moo ma ne nañ suul, ñu lijjanti ban procureur moo ko wax loolu, gëm naa ni duñ gis procureur bi de. Ci sama yaakaar nag laay waxee de, parce que gëm naa ni liggéey bi moom segam ñi ci suuf, wàllum justice, ñi ci suuf ñoom ñoo xam loolu, xam ni procureur dafa war a déplacer wu dem bu ñu amee une découverte macabre. Comme procureur bi ci boppam moom war na xam loolu, parce que moom mooy le directeur des poursuites. Ok, donc loolu déjà c'est clair. Donc booy boobu aussi nañ jéem a lijjanti xale boobu kan la, parce que xale bi, je donne juste une supposition, man su fekkente ne dama def benn toj-toj tey, mu leer ma ni bëgg naa ñu gis ko, waaye bëgguma ñu xam ni man maa ko wax. Mën naa jéem a jël benn xale, je donne juste une supposition, xale bi ne ko: mais yow fii am na luy xeeñ de, am na luy xeeñ, genre yooyu. Xale bi te mu ne la waaw, nga ni ko demal nga wax chef de village ne fii dafa am luy xeeñ, xamuñu lan la. C'est possible. Yooyu yëpp il faut que ñu tenir ci compte, parce que en matière d'enquête amul dara lu ñuy xeeb. Normalement amul dara lu nga xamante ni da nga ko war a jël à la légère. Lépp da nga koy jël nga jox ko gëdd bu mat sëkk, comme si ci loolu la enquête bi dépendre. Amul dara lu nga xamante ni dañ ko ci war a xeeb. Booy boobu bu ñu ko xoolee, bu ñu nee au cas où ñu naan noo xamuñu booy bi parce que xàmmewuñu ko, am na kenn ku mu waxal ci village bi ku, parce que kooku soit chef de village bi la, soit dafa wax ak nit, nit boobu dem wax ak chef de village bi. Ñaar ñooñu, chef de village beeg kooku, buñ leen gisee dinañ wax booy bi mooy kan. Booy boobu ñu laaj ko, buñ ko laajee dina expliquer exactement les faits, soit dafa romb am luy xeeñ, mais bu boobaa lan moo doon xeeñ? Parce que pa bi ñi ko sulli ñoom nee nañ xeeñul, ñi ko sulli nee nañ xeeñul. Donc y a trop de zones d'ombre ci affaire bi. Ay bind bi et les écritures là encore, c'est des choses yu nga xamante ni doo xam nan nga koy expliquer. Léegi il faudrait dire que en tout cas am na lu nga xamante ni dafa exister Sénégal te nit ñi dañ ci bàyyiwul xel, moom mooy le problème des loges là. Xam naa ni tur yooyu nag boo koy wax, souvent mën na gars yi ne la doo day tëbal live yi et tout, mais ñooñu ñoom fowuñu de, ñoom seen programme dañ koy doxal de, seen programme dañ koy doxal.
Merci Aboubacar, nga fekk si ma loolu laa doon wax, baal ma ci dog bi de. Moom laa doon wax fii gars yi sànq, ma naan leen problème éducation religieuse bi ba leen di tuddal ay lobbying yu nekk fii. Xam nga, c'était dans ce sens, ñoom xamuñu woon nag li may wax mooy loolu. Gis nga, c'est une manière de décourager les gens à aller vers l'éducation religieuse. Loolu la rek, man fa laa ko téye quoi.
Waaw, effectivement.
Merci Abou. Man mii sax dañoo def appel man ak Wade, ma gën a détaillé, mais bugguma si woon sax xuus, mais allez-y, allez-y grand. Merci, dinaa la rajouter juste benn affaire grand. Xam naa ni foofu aussi di nga ma lii. Qui a eu intérêt tout au début, qui a eu intérêt à orienter l'enquête vers le suicide? Kan moo amoon intérêt boobu noonu? Pour la bonne et simple raison, dañu gis affaire bi bi mu amee tak rek, la presse a automatiquement relayé que dañ ko suul parce que le corps était en état de décomposition avancée. Donc information boobu noonu, presse bi daf ko jot, c'est venu de quelqu'un qui a eu intérêt à orienter la chose dans ce sens. Man, c'est la question que je me pose aussi, parce que quel que soit alpha, am na koo xam ne amoon na intérêt orienter nit yi de sorte que ñu ne ah, lii moo tax ñu suul ko, lii moo tax autopsie jéemuñu ko def, lii moo tax lii, lii moo tax lii, moo tax lii. Te loolu yëpp, je pense que enquête bi dina ko élucider. Ma nga baal ma nga àggali.
D'accord, merci Leyti, merci. Li nga leeral noonu am na solo. Donc fii nii bu ñu xoolee ñoom seen première kër bi ñu fi am, moom mooy loge yi may wax nii. Seen première kër bi ñu fi am, ñu ngi ko am en 1781. Donc xam nga loolu mooy loolu à Saint-Louis, fii Sénégal, Saint-Louis, 1781. Donc cela veut dire que ni ñun suñu kilifa yi fi jot a jaar, ñi nga xamante ne ñëpp nangul nañ leen, ñooñu bari na ci ñu nga xamante ni coono yi ñu daan daj yépp, c'était pas par rapport parce que dañ doon xeex pour der bu ñuul, pour nañ libérer esclavage yi wala quoi que ce soit, mais l'islam bi ak jàngale alxuraan bi ñu nekkoon, loolu noonu moom moo doon seen coono ñoom.
Loolu moom moo doon seen coono, te ñoom ñoo téye monde bi actuellement nii. Te lépp loo fi gis ñu naan la ay ONG lii, ONG lële, soubassement bi mooy xeex alxuraan. Loolu il faudrait que nit ñi di ci bàyyi xel aussi. Ba léegi nag new ma moom moo def deful, lijjantiwuma loolu parce que mënuma cee wax, xamuma sëriñ bi, xamuma ñi témoigner. Mais en tout cas am naa benn penchant ci côté sëriñ bi, parce que ki ma jot a dégg ci témoins yi nga xamante ni mu ngi doon wax, di wax ci live, di wax ak Mouhamed, ay milliers de personnes nekk fa, dama dégg mu wax, te li mu wax tey man ku ma ko joxoon mu nekk dossier dama ko naan da ngay fen, parce que incohérence bii nga wax nii moo tax li nga wax yépp dama koy sànni, li nga wax yépp dama koy sànni ci poubelle bi, parce que mun ma comprendre papa ak yaay sa doom nekk mineur ñëw ne la man dañ ma tëddee diw la, demoo police, demoo gendarmerie, mais nga naan ay problème mu ay wóllëre, sama wóllëre la, ba pare nga ne ko bàyyil demal, mu dellu fa nga xamante ne fa lañ ko defee loolu, ba pare en plus mu yóbbaale rakam. Pire que ça, gëmuma loolu, gëmuma ko nag. Yàlla rek moo xam nag, man sama xalaatu nit laay wax nii, Yàlla rek a xam. Donc loge yooyu noonu yàgg nañ fi, te bu ñu deful ndànk fa ñu jëm ak ñun mooy daar yépp kenn dootul jàng alxuraan, ñëpp nit ñëpp seen xel dootul dal, kenn dootul yóbbu sa doom mu jàng alxuraan. Bu boobaa nag ñu mën la maîtriser yow, yóbbu la ci li leen arrangé ñoom, ay soirée sénégalaise ak.
Aboubacar, gis nga, xam nga lan mooy problème bi? Ñaari front ñun lañ nekk, mooy front ñaan ñooñu ngay wax noonu ak front yi nga xam ni mbokk yi nga xam ne ay jullit lañ comme ñun, mais dem jàngi ñëwaat indi yeneen idéologie. Te ñu ci bëri dañu jàngee, te ñu ci bëri ay doomu kilifa diine lañ woon de, mais ba ñu jàngi jee dañu cenc seen maayin ñoom ñëpp, ñu ñëw indil ñu fi leneen. Ba pare ñooy taxaw tamit naan la non, magu mag yi bu leen kenn topp ak lu kenn xamul. Xam nga loo wax ñu ne la da ngay bokkaale ak da ngay kii. Léegi nag yow boo amul dëgërlaay boo xam ni di nga ko sàmm, dinañ la dugal ci lu kii ba détourné la.
Waaw, c'est xam nga côté boobu sax, côté boobu c'est un peu plus profond, dafa yaatu, parce que ala kulli xaal moom lu mu compliqué compliqué, l'islam mooy problème bi, l'islam mooy problème bi. Donc les gens ñu ngi jéem a def lu nekk pour daaneel l'islam depuis jamono yonante bi ba tey, ñoom bàyyiwuñu depuis jamono yonante bi, parce que même booy xool même catholique yi aussi ñu ngi leen di xeex, parce que diine ñoom moom la ñu gëmul, ñoom moo waral yi ñuy créer yépp ay LG ak yi ci topp. Waaw, parce que je sais pas si TikTok bi moom am na moo yu nga xamante ni mooy loolu, mais seen kuréel yooyu ñu yor noonu, diine mooy seen problème, parce que diine day tënk doomu aadama, defar ko, xamal ne la ne bu fekkee ay problème mu ay bànneex rek nekkul loolu moom moo tax ñu nekk fi nekk ay jaam, mais dafa am ay yeneen yu nga xamante ni moom moo mën a tënk nit ki nga am bànneex ci kaw dund bi, te pourtant doo dugg ci dara lu salte, mais ñoom seen lépp ci salte la nekk. Looloo tax ñoom loolu la ñuy promouvoir, te lépp lu nga xamante ni nit ki bu ci duggee nekk ku nga xamante ni day am ay barrières yu ko wër ba doo ko mën a jot, ñoom barrières yooyu lañ bëgg a daaneel. Barrières yooyu mooy diine. Léegi nag bu fekkente ne xeex nga de l'extérieur, xeex xeex ba sonn munoo ci dara, da ngay dugg ci biir nga xeex ko de l'intérieur. Mooy waral souvent ngay gis yenn cas yu nga xamante ni effectivement dafay concerner ay nit yu nga xamante ni ci diine lañ leen xam, mais fekk ne enrôlé lañ leen, wëlbati leen ba tax ñoom buñ ñëwee da ngay gëm ne kii ñun la àndal, fekk li muy def yépp mu ngi koy def contre l'islam. Chaque jour nga gis ko, da ngay gis nit bu dem ñu jàppee la kilifa, nga dem ci télé naan ay bu weeru koor jotee bu la neexee nga dogoo sa soxna, mën nga cee mën nga dogoo sa jabar. Yooyu ñuy xeeb noonu, ñenn ñi di ko déglu di reetaan yooyu noonu. Loolu man damay jàpp ne loolu ku mën a wax wax yu salte yu demee noonu Di ko jëmale ci wàllum diine, mooy wane ni yow cër bi diine soxla pour nga jox ko ko sax, yow joxoo diine cër boobu noonu, parce que na nga koy expliquer mooy wane ni xam nga am na leneen lu nekk ci suuf daal, maanaam li ngay def yàq lay gën a ndural ka defar lu jëm ci wàllum diine bi. Yaa ngi saltel te yaa ko tey. Donc pour ne pas sori ci débat boobu, en tout cas ma ñëwaat ci cas bi, mooy wane ni li ñu war a wax affaire bi, c'est pas assez compliqué que cela. Crime am na, suicide am na, xamuñu, Yàlla moo xam. Léegi nag enquêteurs yi nañ jël li ñu war a jël, ñu jël ko au sérieux, def ko et commencer par fa ñu war a commencer, mooy les individus qui ont insisté pour ne pas bi dañ koy suul tey ci guddi gi, te famille am sax permettre leen ñu ñëw taxaw. Nañ lijjanti loolu. Ñooñu ña fa nekkoon, am na kenn ku ma gis benn vidéo ñu naan moom moo ko jullee, mu ne leen man julliw ma, dama taxaw ne leen kii mënuñ ko suul, nañ ko yóbbu ñu def autopsie. Ñoom ñu ne dañ koy suul parce que procureur moom moo wax ne nañ ko suul. Moom ba mu demee ba ñàkk pexe, nee na mu ñaanal kilifaam.
Mu ñaanal ko. Léegi moom xam na ki doon wax ne procureur bi moom moo ne dañuy suul. Léegi moom na wax kooku kan la, kooku noonu ñu yóbbu ko ci enquêteurs yi.
Mu wax ban numéro de téléphone la doon waxee ak procureur bi, ñu wax turu procureur bi, kooku ministre de la justice moom mooy kilifaam. Mu laaj ko pourquoi nga jël cette décision alors que li yoon wax mooy da nga war a dem yow en tant que procureur bi nga xamante ne yow yaa am compétence ci lieu bi nga xamante ni foofu lañ def découverte de cadavre bi, pourquoi nga jox leen autorisation boobu ñu dem suuli ko? Même parce que même nit bu ñu fa fekkee ay squelette sax, dañ ko war a dañ da nga war a dem def acte de présence, nga xool ba xam lan moo ci nekk, parce que nit nit la, du xar quoi.
Loolu foofu la nañ ko commencé foofu. Buñ jugee ci loolu, nañ wax kan la xale bi demoon ne ko fii dafa am lu muy xeeñ, ba tax moom mu ñëw ba gis paa bi.
Ba tax ñu woo sapeur pompier ak police xawma wala gendarmerie. Nañ def loolu noonu, nañu def réquisition BTS, ñu xam, parce que foofu bariwul nit, secteur yooyu bariwul ay nit, àll la, ay tool la. Nañ xool foofu noonu à 1 kilomètre à la ronde wala 2 kilomètres à la ronde, nañ xool ñan ñoo fa nekkoon pendant ces 10 derniers jours là avant ñuy découvrir corps bi. Nañ xool ñan ñoo fa doon émettre, di woote ak di wuyu. Nañ xool loolu noonu. Ok, am na benn vidéo bu ma dégg aussi, benn waay bu nga xamante ni moom nee na toolam ak toolu paa bi
dañoo jegante, sorantewul. Waa ji nee na moom chaque jour ngoon si vers 18 heures
day dem uti essence. Ok, moom nee na jour bi nga xamante ni ci guddi gi lañ découvrir paa bi, moom nee na xam nga ku nekk ci ay tool en général, fépp fu nga xamante ni day am ndox da lay intéressé, ay mbirum ndox ak yooyu noonu. Saa yoo demee da ngay bëgg a xool ndax am na ndox waaw wala déet, parce que da ngay sóor suba su ma xëyee fan laay utee ndox bi may arrosé. Nee na bi muy dem vers 18 heures di uti essence, parce que day dox génn tool yi dem ci station ya pour uti essence, après mu ñibbisi. Nee na bi muy dem romb na foofu, mu ne xaaral ma yëndu fi xool ndox mi.
Bi mu yëndoo xool, nee na gisu fa dara, gisu fa dara. Mais bi muy ñibbisi, parce que station ba dafa sori, bi muy ñibbisi la dégg nit ñi
def groupe foofu di wax ne am na corps bu fi nekk. Vidéo boobu seet leen ko, mu ngi ci internet bi. Maa ngi koy jéem a xool nii, mais xamatuma exactement ci ban site la woon, mais man maa ko déglu démb, un gars en casquette.
Aba, maa ngi ziar.
Waa ji Maa ngi lay bëggee bu baax.
Rimos ak Gars yi nekk fi yëpp.
Avocat.
Dama am foofu lu may dégg nga di ko laaj boobu ba léegi. Ma am na yoo xam ne si bëgg naa ko si leeral ci information yi ma dégg. Benn mooy xale bi ngay wax noonu, xale bi ñoom nee nañu ab sàmm la bu fa jaar.
Waaw. Dafa jaar.
Nee nañ Booy bu doon sàmm la. Waaw, nee nañ xale bu doon sàmm la, loolu lañ wax. Yooyu.
Ok.
Boobu léegi maa ngi dégg nga naan buñ tee booy boobu, nee nañ booy bu doon sàmm la, ñoom loolu lañ wax.
Mais loolu ay caaxaan day
Beneen bi mooy
D'accord.
Mooy dañuy fen. Gis nga, beneen bi mooy.
Beneen bi mooy ci ñi nga xam ne si ñoo nekkoon te ñoo nekkoon témoins yi, ñoo fekkee affaire bi, nee nañu foofu fekk nañ fa ab buum. Lu fa indi buum bi? Xanaa doone ma paa bi dafa jaar ci buum bi, def affaire nu mu tuddati,
commando, daal di yéeg ci kaw affaire bi. Gaw ma lool.
Non, non.
Ninja yooyu noonu yéeg ci kaw, gaw ma lool. Beneen bi.
Beneen bi nga xam ne si moom a si gën a jaaxal mooy fii dafa gudd, xale sax pour mu yéeg fi problème lay doon, rawatina mag. Kon mënumaa gëm lool. Beneen bi nga xam ne si nii maanaam man moom laa munta nangu ba mënuma ko nangu mooy suul biñ ko fërëx përëxee suul ko. Gaawantu giñ gaawantu suul ko te mën a teey, ndaxte nit fu mu deewee, fu ñu ne néew am na fa, ñu ne dafa dee, ñun rawatina mu doon koo xam ne dafa am coow, normalement war nañoo woo police, police scientifique war nañoo mën a ñëw.
Mooy yoon.
Sapeur pompier dañuy ñëw. Procureur dafa war a déplacé wu ñëw sur les lieux. Yeah.
Salaamaaleykum avocat, doguma la, damay julli ji tisbaar, sëñ bi sax bëggul woon ma yegg si laaj.
Bismillah, waxal, yow la ñuy déglu.
Mooy goro bi indi woon fii keroog vidéo yi ko sëñ bi bindaloon ak kii, donc moom am na information yu bari yu mën a joxe.
Maa ngi ko dégg, maa bind na léegi naan c'est mon mari, xaw ma kan lay wax ne mooy jëkkëram.
Di avocat, li nga doon expliquer léegi par rapport ak buum yeeg gants yeeg yooyu noonu, détail yooyu noonu.
Dafa mel ne
Néew ma waaw, kii ñëw na, ñëwal, ñëwal, ki bëgg a wax wàcc.
Non, ñëwaatul de,
Ah, ñëwaatul. Léegi loolu.
Non.
Est-ce que
Léegi yow li ma jaaxal, kenn wàcceewu la soxna si, da ngaa tëb. Li ma jaaxal mooy ñoom biñ koy génnee.
Wax leen ko mu yéeg, wax leen ko mu
Pour ñu génnee ko pour mu yomb, dañoo toj affaire bi. Non, dina ñëwaat, xam naa dafa jàpp nañ ko wàcce, kenn wàcceewu la, da ngaa tëb. Dañoo toj affaire, ça veut dire que dafa ku fa yomb wax ñu ay dof tamit, nañu respecté nit ñi.
Waaw, damaa dégg ab maa ngi kon si réseau, damaa dégg Aboubacar wax ne bu ñu woowee ki ñu ne moo ko jullee ak ndigal bi, dinañu wax lan la, parce que dañoo naroon weñ loxoom, ñiy wax si siti diw moo ko jullee, Oustaz Demba moo ko jullee, Oustaz Demba moo ko jullee. Mooy leen man jullee ma ko, mais su ma ñëwee ñu taxaw ne sama kilifa dañ koy rob te amuñu sif weñ samay loxo, gendarme ngi taxaw, police a ngi taxaw, sapeur a ngi taxaw, mais am naa droit woo samay taalibe ñaanal sama kilifa, te loolu la def. Mais après ñoom le lendemain dañoo dem Dakar, pas le lendemain, c'est le même jour, si office yi procureur général ñu demandé autorisation pour ñu mën ko exhumer corps bi pour mën ko def autopsie. Léegi Rimouche, après dangay abonné ci man, ma jox la écriture yi sama maam yi ma mujjee jox bi ma jógee Sénégal ak écriture yi nga comparé ko, nga xool ndax benn la. Loolu rek laa bëggoon wax si kanam.
Waaw, soxna si, pour ma leeral foofu noonu.
Beneen bi aba am na lu si bees.
Abdou, may ma may ma Abdou.
Am na lu si bees. Non, dama bëggoon joxe lu bees rek.
Non, may ma ma laaj ko rek.
Li Ay ca laaj ko, laaj ko.
May ma ma laaj ko.
Ay ca Bismillah.
Dimbali ma rek. Balaa muy wàcc. Merci beaucoup. Soxna si, sëriñ bi lu mu bokk ak yow, sëñ Issa Touré?
Sama nijaay boroom kër la, sama goro la.
As sa nijaayu borom kër. Ah, ok.
Merci beaucoup, parce que famille boobu dama leen xam bu baax.
Oustaz Demba Aw mooy sama borom kër. Jaw Touré, waa Oustaz Demba Aw mu nekk jam ñaar mooy sama borom kër.
Ah, Oustaz Demba Aw. Non, dégg naa tur boobu, parfaitement raison. Waaw, xam nga TikTok daa garaaw, parfois nit yéeg di ruube di wax lu ko neex, moo tax rek ma wax ne yéegaatal, parce que ñii wax ne suba lañ koy rob ak dugg na fi génn na fi, mais xam naa première information bi la jot, man maa ko rectifier, ma ne kooku CTO jëlee nañ ko CTO, mu nga principal, munuñ ko rob suba, après lañ koy rob. Man moom wóor na ma ne lu xew ci kii dinaa ko xam, parce que damaa bokk ci ñoom.
Léegi dañoo war a def contre dañoo war a def contre expertise.
Amoo lañ njëkk a
Xam nga tey visite contre visite day am, visite médicale ñu ne demaatal beneen visite, tu vois. Léegi contre expertise bi la ñuy xaar beneen hôpital bi pour ñu mën a trancher, ñu wax ñu jox kañ lañ koy rob. Loolu moo tax ñu annulé kii bi, Funérailles yi ñu waroon def tey kel.
Merci beaucoup. Man kay Ndumbe Touré moo ma ko wax Espagne. Man damaa waajoon ba pare, mais moo ma woowaat wax ma ne du suba, mais lu ci xew dinaa la ko wax. Waaw, ok, gars yi, continuer leen.
Mën naa leeral deux secondes foofu rek, s'il vous plaît.
Maa ngi doon déggante Waaw, ci kanam.
Ah.
Waa, ok, léegi dinaa la envoyé photo écriture yi, ngeen comparé ko ci kanam. Maa ngi julli ci tisbaar.
Voilà, donc li ma doon expliquer sànq par rapport ak ki doon jullee, c'est pas que dama ni moom dañ ko war a jàpp.
Damay leeral point boobu noonu. Dama ni moom mi ma gis mu def vidéo ci YouTube bi, moom il n'était pas d'accord pour ñu suul, mais ña doon insister naan
dañuy suul, dañuy suul, moom ba mu demee ba ñàkk pexe la ne kon comme sama kilifa la, man dinaa ko ñaanal. Waa ji insister, laaj ko ne ko: kon yow yaa ko jullee? Mu ne ko: xanaa dégguloo li ma la wax? Kilifa dafa am ay charte yuñ ko war a jullee. Donc man dama ñaan sama borom rek, ñaanal suma kilifa, parce que amatuma pexe. Ñoom nee nañ dañuy suul, insister nañ, yàqu na, yàqu na, dañuy suul. Après moom mu accepté finalement, parce que munul xëccoog ñoom ñëpp, parce que ñoom décidé nañ, te liñ décidé dañ koy def. Ñooñu nag laa wax, ñooñu doon insister naan ñoom procureur
moom moo leen ne nañ suul. Loolu bokkul ci procédure bu nga xamante ni en cas de découverte de cadavre, en cas de découverte d'un corps sans vie.
Nekkul procédure boobu noonu. Procédure bi normal mooy autopsie day am forcément, ñu xam kooku ndax dafa dox ba mar naan dee, wala ndax dañ ko pendre ñëw sànni ko foofu, wala dañ ko dóor birig ñu teg ko foofu. Il faut ñu xam lan moo ko rey, parce que nit Nit la, du xar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax. Depuis ngeen commencé, ñu ngi déglu waxtaan bi yëpp et tout, di ci déglu, maanaam di am lu ma ci wax rek, ndax àdduna moom.
Daanaka lii naqaru ñëpp la. Li may wax rek, ku ci waxul daa nekkul jullit wala amoo xolu jullit. Moom loolu laa jàpp. Bi may njëkkee mooy dafa am loo xamante ni ñun Sénégalais xam moom kañ lañuy yeewu.
Waa kañ la ñuy nekk kilifa ko toll noonu, maanaam bu ñu waxee dañoo daa mar dee, loolu gëwuma ko tamit, mënul nekk. Bu ñu waxee moo dugal ba foofu, mënul nekk. Leen rek lañ mën a def pour ñu mën a comprendre lu bare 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 mooy chef de quartier bi lañ war a plainte, mu dem wax ñu ban procureur moo nag nañ suul, wala maanaam chef de quartier bi rek moo ñu mën a wax dëgg buñ toll nii, ndax moom gox boobu noonu. Nga dafa am société yoo xamante ne maanaam toujours buñ ci bàyyiwul xel moo ñu ànd loraange ci àdduna bi nii.
Ndax kilifa koo xamante ne maanaam ci guddi 21 jours ñu kidnappé la, loolu kidnappé la, du nekkul ku réer, réerul, dañ ko kidnappé.
Peut-être dafa am loo xamante ne dafa lëñ bët ci xelu nit ñi. Am na ku ko jëlal en wala am na ku mu joteel wala dara, waa koo xamante ne da koo teel en, ñooñu rek ñoo ma def mbir mi. Mais kilifa googu daful dafu gi toll ni dafa réer wala dafa ne réer. Man gëwuma ko réer, gëwuma loolu noonu. Waaw, ku woote ne maa ngi ñëw, maa ngi reer si, nga jékki-jékki déggoo ko sëri ba pendant 21 jours, nga ne déggoo ko, ñu ne dañ ko dafa réer nangam naa, mënul nekk, c'est impossible, mënul nekk, lu mënul nekk la. Waaw, dëgg Sénégal nag dëgg lañu bëggul dégg. Chef de quartier boobu la ñu war a andi ñu mu wax maanaam kan moo ne ko nañ suul, ñu dem ci kooku pour lan mu mën ko nañ suul. Ñoom kooku ne nañ suul ak chef de quartier boobu dañ leen a war a plainte, ñu xam kan ñan la.
Ndax lii dafa am dafa luus bi mooy nit ki mënul dee foofu, ñu jékki-jékki ñëw neen am na luy xeeñ fii, te maanaam lu xeeñ, maanaam nit ki nga génne ko te xeeñul te
am na lu ñuy xeeñ ci biir ndox mi. Ka taxaw ne am na luy xeeñ, kan moo ko ne am na luy xeeñ fii? Xale boobu kan moo ko yónni? Xale bu mënul romb rek am lu xeeñ, mu ne am lu xeeñ ci biir, te biir léegi la mën a wax ci biir lay xeeñe.
Xale sax lan moo ko mën a wax xetuk nit?
Voilà, loolu mooy problème bi léegi.
Moom muy inquiété, rawatina xale buy sàmm, nga xam ne yow foo toll yaa ngi gis ay xar yu mbedd ci mbedd mi, ay nangam, da ngay dem ba loolu duut la déranger.
Moo tax man Loolu jàllul, loolu ñu wax noonu ne
Lan moo war a prêter attention xale ba muy dem ci chef de quartier bi? Ça veut dire que ne mi ngi xalaat ne fii lu garaaw moo fi nekk.
moo
Moo tax
Àll ku ci nekk di sàmm da nga gis sa dekk ay xar yu dee ba tey, da ngay dem ba loolu dootoo ko bàyyi xel.
Moo tax man
Lan moo tax pour boobu moom mu dem ci chef de quartier bi pour boobu noonu?
Moo tax man chef de quartier boobu noonu dañ ko war a teg ci yoon, dañ ko war a jël yóbbu ko teg ko ci yoon.
Mu wax mbir mi, man sama part man maa ko wax, moom am na ci part bi mooy moom dafa war a wax mu feeñ, dafa war a wax.
Te ñi nekk ci côté boobu noonu ñoo ko war a plainte. Taalibe sëñ bi ñu ko war a andil plainte, pas police, gendarmerie. Dañoo war a dem gendarmerie bi ne ko plainte andil ko. Dañoo war a wax xale boobu, man góob ne koy sàmm la, ndax xale boobu daa war a ñëw, ndax nga nit bu defee lu defu da nga koy teg ci yoon, ndax nit mënu romb nii rek ni am na luy xeeñ fii côté boobu yaatoo na àll la. Est-ce que
Erreur mënul jóge fu ne, mais ba dafa tàmm ci biir teen bi. Erreur ci biir teen du kii, day ci kaw la jëm. Bu fekkee ci biir teen boobu loolu du jaar ci côté, day jëm ci kaw.
Su fekkee xet la luñ sànni noonu, ndax toujours mu nekk ci biir ndox. Yow ma ngaa gis nit ki nekk ci biir ndox, ñaata yoon nga gis nit ki nekk ci biir ndox dee ci biir ndox te mu génn, mënoo gis, mën nga romb ci tefes bi ay yoon yoon doo gis xet. Ma dafa am ñoo xamante ne maanaam wax bu nopp war a dégg, nopp xam kii xam na mën ko koo dégg, mais nopp bu lu nopp warul dégg, xam nga ne lii kat nopp waru koo dégg, lii lu luus la. Paa bi li ñu gars yi bañ a dégg dañ ko rey, xamuñ pexe fu ñu ko mën a yóbbu, ñu dugal ko ci biir teen bi pour mën a lëndëm la xel nit ñi dafa xaru, mosul xaru, loolu du xaru, xaruwul. Paa bi dañ ko sàkkal pexe, nañu wax dëgg.
Dëgg gi maam nañ ko wax, paa bi chef de quartier bi nañ ko plainte. Buñ ko plaintee yóbbu ko, barke Serigne Babacar Sy dina wax lu leer, ndax yii ay caaxaan la, yii ñu def nii yëpp ay caaxaan la. Ay autopsie
fii ba autopsie fii suba duñu gis lu ko rey, dañ naan dara reyu ko, malaise la ak lee la, te loolu nekkul, duñ la wax lu mën a nekk ñii, ndax lii ay lobby la ci biir yoo xamante ni nga seen suñ Sénégal gi bu ñu seetaanee, billahi wallahi taala, du ñu amati ay mag yu baax. Feeg ñu ngi seetaan ñuy toroxal. Am na imam bi ñu fa reyoon ci erreur boobu, wax jooju sedd na, jeex na, ñooñu ñàkk nañ. Ay kilifa ñu rey leen ci erreur, ñooñu ñàkk nañ. Kii buñ seetaanee nii ay mbokkam ñooy ñàkk, mu jeex. Après ñu nekkaat ci leneen, keneen ñu defaat ko loolu mu jeex, après ñu defaat ko keneen mu jeex. Lii dañ cee war a jóg. Julliti Yàlla yëpp ñoo war a mànkoo ñëw taxaw guerre bii.
Nekkul waxuma murit, waxuma tijaan, waxuma xaadir, waxuma laayeen, dama ne julliti Yàlla moo war a ñëw taxaw ñu guerre bii. Daal lii bu fi feeg jógee fi.
Bu leen neexee dina feeñ
Waaw.
Dañ faa bàyyi ay indices yu bari.
Voilà, moo tax yi ay caaxaan la, maa ngi jégalu ci kàddu yi, mais yi am ay caaxaan la, maa ngi jégalu baax ci kàddu yi.
Billaahi, bu leen neexee léegi mu leer, ndax indices yi ñu fa bàyyi dafa bari, ay buum ak ay yooyu noonu. Bu ñu def loolu, boo demee sax xamuñu lan mooy empreinte, empreinte xamuñu ko. Boo demee sax xamuñu lan mooy empreinte. Lañ fa baax moo bari. Bu lu fekkee intéressé na waa Sénégal, c'est que nag Sénégal moom la fa xew dafa doy waar, ndaxte ku dee yaa perte moom bëri na Sénégal moom, ku dee yaa perte bëri na Sénégal. Ab crime Sénégal jëralu leen di ko topp di ci jël temps. Ñun néew a néew a néew a néew lañ ciy topp ba jàpp ki def jëf ji. Ñu néew lañ ciy topp ba jàpp ki def jëf ji. Gis nga lii nii, bu ay mbokki sëñ bi amuloon fay day dem ci procureur ne ko dañuy sulli néew bi, danoo bëgg autopsie, dañ koy suul foofu, naxas naxasal ko mu jeex. Policier yi damaa toog ca xam nga gendarme ba xaw ma lu ñu doon, delluwaat ca seen kii dem di tàng naan ataaya. Sénégal dañ ko wax nii rek, même ñu benn ñëm ñu dara lu dul ci commissariat yi, da nga mën di naan ataaya sawaruñu yel. Kese kese lañ yàkkamti.
Fi mu nii buñ ci Sénégalais buñ góorgóorlu comme nii ci bi ci ne buñ laa topp léegi nas na sa ma.
Tey ji la ko waroon denc, procureur moom moo ne mënuñu koo denc. Ginnaaw procureur moom moo mënuñu koo denc, na dal xew xa dal, ndax kon yaakaar naa ne ñi ngi bëgg gën a creuser pour xool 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 lu baax a baax a baax. Man gëm naa ne léegi bu fekkoonte ne dañuy wax kek ay suicide ak ay nangam, ragal naa ne lu écarté wu la, moo tax ñu ne duñ ko suul tey jii nii. Def nañ autopsie CTO ba pare, ña nga yëpp principal. Léegi moom, léegi gëm naa ne gars yi xam nañ bu baax a baax na lii du suicide. Gëm naa ko te man xam na
ne léegi ñu teg loxo def kati ñaawteef yi, barke alxuraanu karim. Lu soof lañ def, lu metti. Photo paa bi rek boo ko gisee laa la wax ni la sa xol di jeex tàkk ci boo dee nit ñi ngay rawatina ngay sénégalais.
Jëf ju bon ju ñaaw ji ñuy def, buñ ko teg bàyyi jàmbur koo Xamante ne nii ñi ko seedeel ñëpp lu yiw lañ ko seedeel, ay nit ñum defar. Ñi ko seedeel ñëpp ay nit ñu man xaw ma ko, musuma koo xam, mais seede yi ma dégg ci moom laa xam. Mooy ñi ko seedeel ñëpp nee nañ ay nit la defar, ay nit la defar, waxuñu la ab nit, ay nit la defar. Ñu def ko jëf ju salte, jëf ju ñaaw, jëf ju bon, jëf ju yées jii ñu ko def nii. Dafa war a leer, barke alxuraanu karim, dafa war a leer ba saay-saay yi nga xam ne ñoo def lii ñu dugal leen ci kaso bi. Sénégal amul atteb rey, mais dañoo war a dem ci kaso ba te dootuñu génn. Xaw ma nu ko tubaab di waxee, mettre le hors de état de nuire. Billaahi, loolu lañ leen war a def, dañ leen a war a wër benn par benn, làq leen jant bi dootuñu génnati. Jëf ju bon lañ def, jëf ju sew sax. Maa ngi leen di jégalu, xam naa ba si kanam damay waaj a dem sangu ji nii, damay doog a wàcc. Yaa ngeen jëf.
Waaw, merci avocat. Man xam naa damay dellu si waat si li ñu wax rek. Déjà ñun Sénégal, ala kulli xaali, culture boobu budul ñun sax Sénégal nga xam ne dëkku diine lañ, tubaab yi si boppam dañuy wax ne on ne dit jamais du mal d'un mort. Nit bu xasee ba génn àdduna, li nga xam ne mooy règle bi ala kulli xaali mooy nga ormal ko, parce que foofu da nga fay jëm. Bon, boobu mooy bi njëkk. Deuxièmement, tuumaal nañ sëriñ bi te
Tuuma buñ ko tegee ci deru nit, yoon rek mooy dëggal ndax mooy wax ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Rawatina nag ci situation boo xam ne ki ñu
tuumaal moom si boppam nekkatu fi pour mun a weddi tuuma boobu noonu. Boobaa dafay gën a graaw. Donc action publique bi day jeex si côté par rapport ak liñ ko tuumaal, parce que loolu kenn mënu koo àtte. Man léegi buñ ma tuumaaloon ne ma maa dem sàcc aba, maa dugg këram sàcc indil ko loraange, Yàlla def wax nañ ma ko, ma dem ma faatu, même bu fekkee ne ma maa sàcc aba, yoon mënatuma topp parce que dee na. Mais bu fekkee ne tuuma bi amul, ah, aba moom dina wax ak yoon, parce que yoon dina def liggéeyam ba xam ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Mais man sama taxaw seetlu tout le temps maa ngi koy waxaat foofu. Bi njëkk mooy aba mu ngi ko doon wax bu baax a baax a baax. Waxuma sax si këru diine yi, dem nañ ba si biir administration, si ni ñuy fonctionner si école yi, waxatuñu góor ak jigéen, genre lañ ñu indil. Léegi da ngay dem war a inscrire fenn sax, au lieu ñu bindal la sexe masculin wala féminin, parce que ñaari sexe yooyu yëpp ñoo bind, dañ lay indil autre. Au lieu ñu wax la xawma lan, dañ lay wax ndax genre homme wala genre. C'est extraordinaire, te loolu bàyyiwuñ si xel. Te y a quelque temps am na suñu politique yi, suñu ba si suñu force de défense yi, ñu ngi doon wax dañ ñu infiltrer, dañ ñu infiltrer, dañ ñu infiltrer. Am na ay force yoo xam ne ay bànqaas yu am doole lañ, comme Abba nu mu ko doon expliquer, yu ñu bari fii.
Dugg nañ ci biir dëkk bi, jaxasoo nañ ak ñun. Ku dem gëstu tuuti histoire, boo xoolee la fondation de Dakar, la fondation de Dakar, livre bu jafee am la nag.
Mais képp ku bëgg a xam lan mooy Sénégal, demal nga wëri ji ko. Du nag livre bu nit bind. Ni mbir yi amee depuis bi nasaraan yi egsee Saint-Louis du Sénégal, muy les Bordelais ci wàllum France. Bordelais yi ñoo fi njëkk, les marchands bordelais. Bi ñu egsee, naka la ñu ñëwee Saint-Louis, ba naka la ñu ñëwee Gorée, naka la ñu doon dundee ak lébu yi ñu fi fekkoon, autochtones yi, naka la ñu infiltré, ba naka la ñu jëndee pied à terre, naka la ñu amee cathédrale bi,
naka la ñu jëndee côte bi Dakar ba Sierra Leone, naka la ñu defee occupation loge yi ak et cetera et cetera. Léegi da ngay gis correspondance bal
maalaw gisul raay bi, lépp da nga koy gis noir sur blanc. Archive yooyu noonu mu ngi nekk ci benn téere bu ñu tuddee la fondation de Dakar. C'est extrêmement cher nag, te ku koy wër aussi na def attention mu bañ a kii, mu bañ a tomber sur des arnaqueurs, parce que bëreetul. Boo demee, boo ko jëndee sax si dëkk, boo ko buggee génnee dëkk, da ngay fay ay taxes, parce que léegi patrimoine la. Tout ça pour dire quoi? Tout ça pour dire que ñu def très attention. Am na ay bànqaas ak ay kuréel yoo xam ne ils sont prêts à tout, pare nañ pour lépp.
Waxuma Serigne Issa Touré, mais kërum diine bu ci munti doon, dugg nañ fa ba jeex fa tàkk, ñu ngi ci biir.
Am nañ ay moyens, am nañ alal, am nañ position, am nañ influence.
Te am na ay faible yoo xam ne ñu ngi leen di manipuler, te seen programme boobu ñoom ñu ngi koy doxal, parce que tey ñooñu nekk na ñoo xam ne ñu gëmul Yàlla la. Gëm nañu Yàlla, parce que man damay toog fii ci TikTok bi, romb ay jullit yu taf suñu kilifa diine yi, mais maquillé leen, solal leen ay yére. Billahi wallahi wa taala, damay tëdd léeg-léeg, damay tëdd fii nii yem si photo kilifa diine, damay jooy xatit. Donc ñooñu noonu ñëpp nag, su fekkee ne yooyu ñu ngi koy gis yu mel nii su amee, war nañu mën a def benn taxaw seetlu
pour mën a comprendre lii lan moo ko waral. Ñaareel bi nag, pour jeexal, mooy li Aba joto expliqué sànq, mooy ñi gaay wax rek.
Gis nga, crime, un crime n'est jamais parfait. Un crime n'est jamais parfait. Nit ki bu demee bay xaru, mais du déplacé wu tool ba tool, def une vingtaine de kilomètres pour dem xaru joo si benn tool. Xaru kay boo koy def, dès l'intention que est là te da nga koy matérialiser. Mais fi nga toog ngay toog nga naan li nga naan, wala fi nga toog ngay toog nga dóor sa bopp bal, wala fi nga toog nga toog nga def li ngay def, àdduna yëpp xam ne yow lii yow yaa ko def, un point un trait, parce que xaru la, xaru la. Loolu c'est aussi simple, soxlawul. Bañ nañ ko ba olof dafay wax kuy xaru du tàggoo, kuy xaru du tàggoo.
Waxtu bi muy ñëw ci sa biir xel ak waxtu bi ngay passé à l'acte, xaru sax doo ko prémédité. Bokk ku xam criminologie dëgg, xaru kenn du ko prémédité, waajal xaru déedéet.
Parce que boo ko prémédité rek, si automatiquement di nga am beneen affaire boo xam ne moom moo lay désorienté par rapport ak sa intention première bi. Xaru mënoo ko prémédité. Da ngay war a xaru, non, bu waxtu bi jotee da ngay xaru, point. Mais fii taxaw seetlu bi nga xam ne moom dañ koy am, xam nañ ne amul benn dëkk fii ci Sénégal boo xam ne nit bu faatoo sa waay am nga sañ-sañu suul ko. Xanaa ñu bañ koo yëg, mais buñ ko yëgee, yow mi ko suul, wallahi di nga présenter ce certificat aux fins d'inhumation. Et à fortiori, mais sëñ bi dafa am njaboot, am jabar wala ay jabar, am ay doom.
Mais ce sont eux les décisionnaires dans ce cas de figure là. Ñoom ñoo nekk les personnes qui sont décisionnaires, ñoom ñoo war a jël décision. Sëriñ la, mais kenn du ko
suul ci toolu jàmbur. Xanaa boo koy suul sax nga dem suul ko ci toolam, boo ko mënul yóbbu armeer. Te pour nga suul ko ci toolam sax moom, il fallait que au préalable mu am ay autorisation yoo xam ne moom mooy permettre nga mun ko denc foofu noonu. Mais ci toolu jàmbur, pourquoi cet empressement là? Pourquoi aussi ñuy évoquer waat toujours rek foofu noonu justice? Te la justice moom, je pense que dans cette histoire fera carrément son travail. Ñu war a nit war a mën a tudd ne jot naa ordre ci procureur pour mun ko suul. Yow moo mënoon di wax loolu, yow la kan? Yow la kan?
Xale boobu noonu ñuy wax moom moo def la découverte la. Xale boobu noonu, si yan circonstance la defee découverte bi ak kan la waxal
découverte bi? Et pour terminer, foofu la Abba daanele woon sànq sur la partie vraiment technique. Mais gars yi dañuy caaxaan foofu noonu. Bépp téléphone bu fa émettre, même il y a un mois en arrière, ah, numéro boobu dina génn. Yàlla nag bu fa téléphone émettre ba pare émettre fële ci kër sëñ bi, enquête bi moom na ñëpp dalan seen xel. Vraiment, nous pensons que le sérieux bi si war dina si am. Te on constate que famille Serigne Issa bi ñoom aussi, c'est des personnes très outillées. Ñi si jot a dégg yëpp am nañ seen bopp si seen kaw mbagg yi.
Incha Allah dinañ topp lépp lu leen yoon may. Ñun nag dinañ si joxe suñu avis, mais quant à liñ ko tuumaal, duñ si sax sori, parce que moom si boppam nekkatu fi sax pour setal, pour weddi tuuma boobu noonu.
Donc foofu noonu dañuy def retenue rek, mais zone d'ombre yi moom dinañ ko wax, dinañ ko dénoncer, dinañ si joxe suñu xalaat, dinañ si dem dans la réflexion, dinañ si dem dans la recherche pour que dëgg bi am, pour que aussi nit yi mën a xam ni que mbir su xewee rek nii la war a jaaree. Donc ñuy ñaanal ki nga xam ne moom jiitu na ba pare, di masawu njabootam. Te pour finir, comme ni ko Antoine waxee, boo dégloo panel yi diggante boobook léegi, képp koo xam ne yéeg na si panel bi ne si Serigne Issa la jaar wala ci la bokk wala fa la yaroo, benn mbir rek ngay desale ci moom, mooy yar ak teggin, mooy yiw
ak maandu ak tey ak dal. Ñépp nag, sans exception. Man ñi ma ci jot a déglu yépp boobu ba léegi, yar, teggin, islam, xam-xam, maandu.
Loolu rek ngay gis. Donc vraiment bu ñu bëggee nag am ñu véhiculer le contraire, ah bon, dina doy waar de. Te nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seen ay profil, parce que chaque fois damay xool, du ma def jugement de personne, mais damay xool kii di wax nii moom kan la. Mais boo duggee seen profil yi vraiment, ah, mu ngi noonu. Wax na wax bu am solo. Mbir buñ ko waxee, waxee ko ci tàmbale ba ci Maguette, s'il vous plaît, votre micro. Nit bu waxee
ay kaddu, kaddu bi am benn kaddu boo xam ne fen la, benn fen boobu noonu day màbbal li ci des yëpp automatiquement. Benn fen bu amee rek,
li ci des yëpp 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 day màbb. Merci beaucoup. Maa ngi fii, mais damay wàcc tapoter comme ça am ñu mën a yëg.
Léegi balaa ngay dem, ma kii la, gis nga genre bi nga doon wax noonu.
Merci.
Pour firnde yi mooy, c'est-à-dire xam nga même suñu ministère yi, am na benn ministère boo xam ne même le mot genre ya a été inséré pour wan la doole bi ñu am rek. Xam nga biñ koy justifier après dinañ la wax leneen, bon, ça suffit, genre affaire femme nii nii nii. Non, c'est faux.
Genre boobu ñuy bëgg bañ a tudd fii la quoi ci TikTok, loolu la rek. Xeex bi yëpp loolu la. Te encore am na benn soxna bu yéegoon sànq muy certifié comme ni nga.
C'est-à-dire mooy lobbying boobu am ci kii, parce que nee na sëñ bi depuis temps maam Abdou, ni ko maam Abdou te jëloon taf ko ci boppam, am na ñoo xam ne du leen neex, comprendre nga. Peut-être loolu ba léegi aussi mi ngi daw ci, mi ngi doon daw ci gars yi, mais Yàlla rek a xam. Incha Allah moom comme zone d'ombre yi ngeen te encore ñun ñii nga xam ni jàng ñu criminologie, defuñu dara, ñu ngi déceler ay affaires yu gën a tuuti rek. Donc waxutuma la ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci lool. Incha Allah ñii dinañ weeru bëccëg ndar kam.
Waaw, donc
Voilà, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Abdou, Abdou, may ma ma kii rek, nga baal ma. Voilà, merci beaucoup. Nuyu naa leen yéen ñëpp, Rimous ak tout le panel. Sëñ Issa Touré mi, ni ma ko xamee
mooy layti mii ni ma xamee mooy tey su tase woon koo xam ne daa wax ne Antoine sàcc la, baa fenkat la, baa defkat lu bon la, man xam naa ne dina xeex ak moom bi ma ñëw, ndax xam na ne defuma ko. Noonu laa xamee sëñ Issa Touré bi. Maa Abdou Dabakh Malick moo ko seexal ci benn jour, moom ak sëñ Habib Sy. May dem ay jàngam 1997 ba 2006. 1997, sëñ Habib Sy
moo ma njëkk a ñaanal, comme li ñuy wax ne sëriñu musulman. Ma sukk mu ñaanal ma, ma fekk leen ci néeg bi moom ak sëñ Issa. Sëñ Issa ne ah
kii moom mu xool sëñ Issa, parce que boobu maa ngi sama croix. Mu xool sëñ Issa, mu ne déedéet, croix bi du ci dara, ñaanal ko. Mu ne kii daa bokk ci man, isaïste la. Chaque jàng aussi noonu la ko doon waxee ci biir tant bi, ne am na koo xam ne mu ngi seen biir foofu toog, Antoine Dog la tudd, isaïste la, daa bokk ci man, sama wóllëre la. Issa Touré, sëñ Issa def ma bëggoon te bëggantuwuma. Insi Sëñ Issa mënul xool nit, mënul xool nit ndax bari kersa. Sëñ Issa du sëriñ boo xam ne ay taalibe ñoo koy jox, déedéet, moom mooy jox taalibe di ko toppatoo. Sëñ Issa ay cadre la defal, ay cadre la defar, ñi ay comptable, ñi ay gestionnaire, ñi mu defar. Daayira Sopp Nabi, soo ko compté ci àdduna bi, kenn xamul nu mu day, te moo ko fondé. Sëñ Issa,
maa ngi ko xam des années 1993. Kon même lii bi ma koy déggee, dama ne ñi koy tuumaal yàq nañ ko, ñi koy tuumaal yàq nañ ko.
Parce que dépassé na foofu, il a dépassé ça. Et aussi, pour dire vrai, je ne dis plus même le Sénégal ou l'Afrique, mais le monde entier. Ku ne daa am xel, ku ne xam na lay mooy dëgg.
Rien que la vérité. Ku ne na tëdd ak ngegenaayam mu ne.
Chrétiens yi ñoo bokk Insa, ok. Poser question lu tax ñu xaajaloo, ñi nekk ay anglican, ñi nekk ay orthodoxe, ñi nekk ay protestant, ñi nekk ay témoins de Jéhovah, ñi nekk ay lii, ñi nekk ay lii, ci benn nit. Man mi Antoine Dog, kuy dagg na dagg, ndax li may wax du deñ. Man mi Antoine Dog maa wax ne être faux paasewul loolu ci benn nit. Yéen ñëpp ay xel ngeen yor di xalaat, te benn li indi loolu mooy
ku ne day wax ne duma la toppati, damay beru, dem tuddee boppam neneen. Mu am ba amaat puissance foofu ne man damay beru, damay dem tuddaat sama bopp neneen.
Ci benn nit, benn Insa, benn Jésus. Ñu ñëwaat ci le prophète Mohammed, paix salut sur lui, les musulmans. Le prophète Mohammed, paix salut sur lui, kenn la, du ñaar. Ku ne na posé wu question lu waral les divisions là. Kii ne ibaadu la, kii ne lii la, kii ne lii la, ainsi de suite, ci benn nit. Loolu moo indi ne
man mënatoo maa jiite, xaaral ma beru. Ci biir nit ñooñu aussi, kooku ne mënatoo maa jiite, xaaral ma beru, ci benn nit. Loolu c'est être faux. Kon
man Antoine Dog maa wax ne chrétien, musulman, delloo si leen seen xel ak seen ngëm ci Yàlla mu wër, parce que ce que Dieu vous parlait, ça fait des siècles, c'est bientôt. Léegi mu leer nañ, ngeen xam nag ne Yàlla lim leen doon wax ci Coran bi ak Bible bi egsi na, te kenn du ci mën dara. Képp koo xam ne rek am na looy xeex, ah, yàq nga ko de.
Ndax Yàlla ñëw na pour jël mondam, te ku ne fa mu nekk war na mun a xam ne lii xew fi mu ne nii, Yàlla su manifesté waatul pour
defaraat mondam, fi ñu jëm kenn xamu ko. Ku ne.
na posé wu question: ñaata dimanche, ñaata Noël, ñaata Pâques, ñaata Ascension, ñaata pèlerinage Popenguine, ñaata pèlerinage Rome? Day fees del. Te foofu Insa wax neen ne aimez vos ennemis. Xanaa kuy dem bay bëgg sa ennemi, ka nga
xam ne du sa ennemi, mënoo ko def lu bon. Nga ñëw ci musulman bi, ñi topp le prophète Mohammed, paix salut sur lui, ñaata korité, ñaata tabaski, ñaata gàmmo,
ñaata pèlerinage à la Mecque, ñaata màggal? Seet leen loolu. Ñooñu yépp lañ leen wax foofu mooy l'amour du prochain et le respect du prochain. Léegi ku ne na posé wu question: lu tax il ne
peut pas changer? Lu tax? Parce que lan? Bëgguñu religion yi. Et c'est ça la vérité. Man Antoine Ndong maa wax ne chrétien, musulman, la majeure partie
bëgguñu religion yi, dañuy mbubboo religion yi. Parce que suñu bëggoon religion yi, fen day wàññeeku, hypocrisie day wàññeeku, être malhonnête day wàññeeku, tout mal envers son prochain day wàññeeku. En tout cas, pour ne pas ma sori, ku ne na delloo ci xelam ak xolam ci Yàlla. Fan la koy commencer? Bàyyi fen, bàyyi méchanceté. Ñaar yi nañ ko mooñalaat suñu bopp bépp miin ko, ñu bàyyi ko définitivement. Parce que tu sois chrétien, que tu sois musulman, fen araam na ci yow, def lu bon nit araam na ci yow. Kon lu tax nit ñi di commencer di def lu bon? Lu tax le mensonge mu ngi mel ni mbàccum gerte ci àdduna bi? Lu tax te ñu tere leen ko? Ba yonente Mohammed ne benn fen moo ëpp 100 njaalo. Kon fen jéggi na dayoo ci bàkkaar. Ma poser leen question: vous êtes des êtres humains comme moi qui vit dans des maisons, dans des services, dans la rue, partout où vous êtes. Ñaata nit
ngay tasel ñuy fen de chaque jour? Ay waay, kon bàkkaar boobu kañ la lay teggeeku? Yonente Muhammad mu ne benn fen mooy ëpp 100 njaalo.
Yow chaque jour ngay fen. Lii nit war na ko moytu. Et c'est grave. Li ci grave mooy savoir la vérité qui est Dieu et choisir le mensonge qui est pour Satan. Et la récompense de Satan est trop amère. Kon nañ delloo si suñu xel. Lii xew nii kenn xamul nu mu day.
Et pour terminer, ñépp ñoo xam ne bokk nañ ci tuumaal bii ci sëñ Issa, jox leen ma nopp bu baax bi ngir Yàlla.
Képp koo xam ne bokk ngeen ci tuuma bii ci sëñ Issa Touré, yàq ngeen ko, te billaay su ngeen amee jàmm ma xam Yàlla amul. Voilà, vraiment merci beaucoup Rimous, jërëjëf.
Waaw, merci Antoine. Yow moom, yow dañ la ko war a jaale quoi, ndax yow yaa personnifié le dialogue même.
Merci beaucoup, ñoo ko koy jaale kay.
Waaw, ndax comme ku sori woon la ci yow, ñun xamuñu ko woon noonu sax quoi. Vraiment yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Ah, di wax rek.
Amin.
Incha Allah.
Li nga fi ñaan yëpp de, Yàlla dina ko nangu incha Allah. Ñoom moom, waaw, jërëjëf.
Man maa ngi wàcc, xam naa.
Waaw, xam naa sax man damay fay ba ci kanam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon ñu def noonu, Rimous, merci beaucoup.
Waaw, d'accord. D'accord. Waaw, d'accord. Nee naa ne pack bu 100 000 bi 5 moo si des, 5 pack. Allo? Deux, une, deux. Waaw.
Allo, waaw. Cinq peut-être Juma Caam ñaata la?
Cinq peut-être Juma Caam.
75 la. Waaw.
En gros à partir de 6 la.
En gros à partir de 6 la, 13 la. Waaw, à partir de 6.
6 yi 78 000. Papa, mbuusu mag yi laa ko wax mu jox ma, joxuma. Andi, andi boobu ma doublé ko ko.
Papa, mbuusu mag yi doo ko seet ko. Dafay nekk. Ñu kër ga la nekk.
Démb fii la nekk maa en gros yi.
ngi daa mel ni Mbuus me.
Ñaata perruque? Pack bu 100 000 bi. Xaaral ma ñëw yëkkati ko, damay dugalal kii pack bu 100 000 am.
Ah, kon de Aïcha xam nga ko ranger. Ñu ngi ci bërigo yeeg.
Bii baax na.
Voilà.
Voilà, yéen lii dina jaxasoo fii de.
Yiñ jot a validé ba pare. Day këppu.
Waaw, jox ko ne Lucien mu
Am na yii nii ak yii nii nekk ci côté bee. Yi nekk côté bee. Ma chérie, doo ñu defal pack bu moins cher. Pack bu ñaata ngeen bëgg? Wax leen pack bu ñaata ngeen bëgg. Mais pack bi xanaa xamoo lu muy gën a cher ngay gën a am avantage. Le prix yi di gën a wàññeeku. Pack bu 40 000.
Allo, andi na ko.
Pack bu 40 000, xaaral ma xool.
Allo, waaw. Ça va bien. Sachet bi. Ça va bien, alhamdulilah.
Pack bu 47 000 donc moo fi mën a amaat, chérie. 47 000, trois perruques.
Foo nekk?
47 000.
Ah.
Amu fi de. Non, non.
Belgique, livraison bi jëm Belgique laa dem xale.
Demul de, mu ngi fii. Ana numéro bi ñu koy yóbbu?
Nee na numéro bi ñu koy yóbbu nga ko joxagul.
Mu ngi foofu, plus 32.
Envoyé nga ma. Xaaral ma xool. Waa d'accord, xaar ma xool ko léegi woo la.
Pack bu 20 37 000. Xam nga coupe carré bi 15 000 la ak bouclé bu 37, pack bu 47 000 laa leen bëgg a defar. Coupe carré bu 12 000 ak bouclé bu 35 000 ñaata la? Pack bu 100 000 bi ñaata perruque ngay am, chérie? 4 perruque la, ma may la benn perruque muy 5. Da ngay valider 4 perruque 100 000 yi, 4 perruque la mooy jar 100 000. 4 yi soo ko boolee 100 000 la. Ma tegal la si grosse tête frisée, may la ko frontal normal bu 15 000. Pack bi au lieu de 115 000, 100 000 laa leen ko defaral. Maanaam grosse tête frisée bi dama leen ko may. Allo, oui.
Ça va, ma chérie?
Ça va bien.
Waale bi. Richard Toll.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va, gis naa ko carré, rafet na trop.
Merci. Noir rek moo des.
Noir kese, rouge bi desul.
Déedéet.
Allo.
Te doo ci amaat rouge bi wala?
Après màggal la.
Yaa dugal 100 000 xëy borom pack bu 100 000.
Waaw.
Waaw, d'accord, xanaa da ngay live.
Waaw, allo.
Waaw, baax na, waaw, xaaral ma dugg waaw.
D'accord, allo. Allo, waaw. Allo, oui, maa ngi lay dégg. Yaa validé 100 000 yi. Waaw, bi ma la defal bëgg nga wala? Waaw, d'accord chérie, c'est bon. Léegi 651 bi laa def ci sachet bi de, sa numéro boobu.
Matin, midi, soir.
Waaw, d'accord, c'est bon.
Thé bi ci sachet bi dañ ci tàngal ndox, infusé ko. Jeudi bi da ngay naan matin, midi, soir, soir bi doon.
Mais bébé, pack bu 47 000 bi, dama lay defaral coupe carré bu 12 000. Pour revendeuse, am na 100 000, am na 150 000, am na 200 000. Lu muy gën a, à partir de 100 000, 5 perruques di nga ko am. Mais lu muy gën a yéeg ngay gën a amaat perruque. Léegi ma wan leen pack bu 150 000 bi. Ku validé 150 000, di nga am longueur 22. Déglu leen ma bu baax: longueur 22 red, am boucle longueur 14, am grosse tête Juma Thiam, am coupe carré longueur 12, am grosse tête frisée, am romance taille 16, am waaw ak romance taille 16 ak benn petite tête. Boobu mooy pack bu 150 000. Ana romance 16 yi? Romance 22 rek moo am. Romance 22 bi rek moo am, chéri. Romance 20 amul, 22 rek moo am.
Papa, doo ma géej jox mbuus yi fii yëpp.
Gis ngeen romance frisé moom, frisé meilleure qualité la ñuy jaay, meilleure qualité.
Papa. Li nga nekkee tey dafa jaar.